Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, tey dikkati nañu ci seen waxtaan wu ama am solo. Waxtaan woowu yéen a ngi ci ànd ak seen mbokk, seen xarit di Sëriñ Pape Ndiéguène. Mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi ci weer wu tedd di Muharram, muy weer wu màgg, weer woo xam ni bari na lu ci xewoon loolu ci lislaam. Lislaam am na ci ndam lu nekk, waaye lislaam it am na ci jafe-jafe bu nekk. Mbokk yi, bis boobu nga xam ni moom la ñuy wax Ashura, dafa am ay digle yu ama am solo yoo xam ni boroom xam-xam yoo ko andi, muy ay ñaan yu am solo ak ay jëf yu am solo yoo xam ni bu la Yàlla suturaalee ba nga def ko, Yàlla mun laa jéggal bakkaar yoo xam ni yu yaatoo yaatu la. Yooyu nag lañu bëgg a tàmbali waxtaan ceeg yéen. Baada audu billahi min ashaytaani rajim. Mbokk yi, sopp nañu ci bisu Ashura. Bisu Ashura, Ashura nag boo ko déggee mooy Tasu'a la ñuy lekk cere yi, muy guddi gi ñuy lekk cere yi ci ëllëg ga mooy Ashura, mu nekk 10 fan ci weeru Muharram. Mu am ay ñaan yoo xam ni fa tabarakallahu boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci njariñ gi mu am. Mooy képp koo xam ni ci bisu Ashura muy tamxarit def nga ci bismillahi rahmaani rahim 113, képp ku ko ci def, mu ni Yàlla dina la bindal yiw boo xam ni ci bis Muharram li muy nekk yépp ci ay yiw ak ay teraanga, Yàlla dina la ci bindal loo xam ni yiw wu kenn xamul nu mu toll. Yiw woo xam ne buñ ko yaboon ci ay baxla, baxla tey moom mooy tabaarakallaahu mbaam yu mag yooyu nga xam ni daan nañu yenu njëgg mi di dem, buñ ko ci yenoon lu mat 100 baxla du tax sax yiw ba jeex ci bismillahi rahmaani rahim. Te nekk na loo xam ne it feek yaa ngi dund yool wi at wu nekk Yàlla dina la ko jox, yebal ay malaaka. Mbokk yi, bisu Ashura am na julli goo xam ni boroom xam-xam yi andi nañ ko ci ak ñaan yu am solo. Mbokk yi, julli gi ñeenti ràkka lay doon, ñeenti ràkka. Waaye nag kullu rakaatin, bépp ràkka boo xam ne taxawal nga ko, dinga ci jàng qul huwa allahu ahad allahu samad ba mu jeex, muy sootul ixlaas, dinga ko jàng 15 fois, 15 fois. Mu ni loolu boo ko defee sa dund, mu ni Yàlla dina la jéggal bakkaaru 50 at, 50 ans, bakkaaru 50 at li weesu ak bakkaaru 50 at li nga dëgmal sa àddina. Allahu akbar. Waa kon xanaa kon boo ko defee Yàlla wàcc na la mbooleem bàkkaar. Léegi nag ñeenti ràkka yooyu, ràkka bu ci nekk nga jàng ci qul huwallahu ahad, tabaarakallahu, nga def ko 15 yoon. Soo paree nag nga ñaan ñaan bii ma lay wax. Mbokk yi, ñaan gi mooy xasbiyallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiir. Xasbiyallahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla Wa ni'ma nasir. Mbokk yi, ñaan googu yaa ngi koy def 70 fois, muy 70, 70 fois. Loolu nag moo ngi tekki ni Yàlla doy nga ma. Waaw, xasbi Allahu, doy nga ma. Am na it ñuy wax xasbuna Allahu, boo ci wax baax nga. Mu ni wa ni'ma, baax na, alwakiilu, wakiilu ci Yàlla, wéeru ci Yàlla ba ñu wéeru ci kenn, Yàlla rek moo ci doy. Mu ni wa ni'ma, baax na it, almawla, nga nekk sama kilifa, ma méngoo say mbir. Waaye wa ni'ma, baax na it, an nasiru, nga nekk sama ndimbal, muy Yàlla subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, ñaan googu ñaan gu am solo la, ñu bàyyi ci xel. Mbokk yi, ñu teg ci ñaan goo xam ni boroom xam-xam yépp nee nañu képp koo xam ni ñaan nga ñaan googu gii may bëgg a wax, képp ku ko ñaan at moomu doo ci dee. Man du'aahu bi hadihi du'aa'i lam yamut tilka sana. Dégg nga de, mu ni képp koo xam ni ñaan nga ñaan gii may bëgg a wax ci bisu Tamxarit, mu ni ñaan googu boo ko ñaanee insha Allahu taala doo dee ci at moomu. Mbokk yi, ñaan gi mooy lan? Subhaanallahi mil al mizaani wa muntaha al ilmi wa mablaga ridaa wa zinata al arshi laa malja'a wala manja min Allahi illa ilayhi. Subhaanallahi adada shaf'i wal watri wa adada kalimaati llahi taammaati kulliha. As'aluka salaamata biraxmatika yaa arxamar raaximiin. Wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Wa huwa xasbi wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'man nasiir. Mbokk yi, ñaan gaa ngi noonu, 7 yoon nga koy jàng. Mbokk yi, bokk na ci ngëneeli bis bi ba tey nga jàng ci laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Képp koo xam ni jàng nga ko ci bisu Ashura, dinañu ubbi sa buntu wërsëg yépp, boo xam bu nekkee ci kaw Yàlla dina ko wàcc ci suuf, bu nekkee ci suuf yi Yàlla dina ko génne jox la ko. Ak mbakkaan boo mën a nekk ci àddina, Yàlla dina la fa fekk jox la sa teraanga. Laqad jaakum ba mu jeex yaa ngi koy jàng 100 yoon wala 1000 yoon, waaw, muy 1000. Mbokk yi, ba tey bëgg nañu képp ku jàng suratu Tabaaraka, képp ku ko jàng ci bisu Ashura, Yàlla dina la muccal ci ay pexe yoo xam ne nit ñaa ngi koy pexe jëm ci sa kaw. Moo xam pexe bu bon la, moo xam pexe buur la, moo xam pexe noonu la. Képp ku koy jàng suuratul Mulk, muy tabaaraka alladi bi yadihi l mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir ba mu jeex, nga jàng ko, ku ko jàng tamit insha Allahu taala Yàlla dina la musal ci pexe yi ma la wax. Mbokk yi nag, mu am fukk yoo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko digle ci bisu Ashura, mu bëgg ci dikk ak yéen rek insha Allahu taala. Bu njëkk bi mooy asalaatu, di julli. Bëgg nañ nga julli ci naafila, jaamu ci Yàlla ngir Yàlla jéggal la, Yàlla ubbi la. Bëgg nañ ci as-sawm, muy woor. Yonent Yàlla Muhammad digle na ko te def na ko. Mu ni bëgg nañ ci it nga jokk mbokk, jokk mbokk, maanaam dem seeti say mbokk, ziyaar leen, tabaarakallaahu, nemmeeku leen. Bëgg nañ ci it as-sadaqa, muy sarax. Boo yoree teraanga nga sarax ko nit ñi nga xam ni soxla nañ ko, ngir Yàlla jël sarax boobu tabaarakallaahu jotale la ko. Nee naa sarax rek la Yàlla dul delloo ci doomu aadama ak jullit ci yonent Yàlla Muhammad. Bëgg nañu it ci bis boobu nga sangu ci farata. Sangu farata nag jàngaloon naa leen ko ci li ma ko waxee woon. Bëgg nañ ci bis boobu nga tusngalu. Bëgg nañ ci bis boobu nga ziyaari boroom xam-xam, nga ziyaari boroom xam-xam. Bëgg nañ ci bis boobu it nga seeti ñi feebar. Bëgg nañ ci bis boobu it Nga raay bopp jirim, jël dara jox ko. Bëgg nañ ci bis boobu it nga wat say karaw. Bëgg nañ ci bis boobu it fa tabaarakallaahu nga daal di dagg say we. Kon loolu mooy sart yi nga xam ni dafa bokk ci bis bi, te képp koo xam ni def nga ko, jàpp ni dundal nga bisu Ashura. Sunna la boo xam ne nag yonent Yàlla Muhammad nga ko jëlee woon tabaarakallaahu ca nitu yonent Yàlla Muusa ya, ak fonkoon gi mu fonkoon yonent Yàlla Muusa taxoon na mu digaloon ko xeetam ni déwén de bu ma fekkee dinaa ko wóor tey wóor ko suba. Te comme ñoo fi nekkal Seydina Muhammad nag, kon nañ ko yaatal àdduna bi yëpp jot ci, ñu def ñaan yi nii ñu ko waxee. Ngeen ànd doon seen mbokk seen xarit ci waxtaan wi tey jii di njëriñu Ashura, seen mbokk seen xarit Serigne Pape Ndiéguène. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.